Simlaay, maa ngi doore.
Salaamaaleykum mbokku Sénégal, salaamaaleykum mbokku internet Lutte TV. Ñu ngi nuyu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëgg, di leen jaajëfal. Tey nag bu ngeen gisee fi ñu nekk ni, xam ne tey génn nañ Dakar. Tey nag ñoo ngi fii si dëkk bu ñuy naan Mar Fafako. Mar Fafako nag, bu ñu ko waxee rek, des fois xel yi day am si kuñ dem, si ki ñuy dem. Benn champion xale la, mu ngi si làmb ji, mu ngi si defagum ay preuve am. Nit ñi am na lu ñu gis si moom. Tey nag ñu fekk ko dëkkam, fas yéene sekk ak moom waxtaan. Mais balaa dara, day am ñoo xamante ne dañ leen di dalal rek, ñu wax ñu si moom as tuuti, wax ñu si làmb. Maa ngi kenn si ñoom. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, sëñ bi. Maa ngi leen di delloo ziar aussi, di leen di ziar ci bés bu mag bi ñu jógee nii, muy Tabaski bi quoi. Ñu leen di jégalu aussi, di leen jégal aussi. Kii nag suñu rakk la, suñu doomu ndey la, suñu doomu baay la. Bon, doon koo xam ne xale la tamit, di jàng bëre, juddoo fi, yaroo fi aussi. Donc buñ ko commencé ba léegi tamit, ci yar ak teggin tamit la ko commencé ba léegi. Ñu kontaan ci moom tamit, ànd ak moom ci ànd ci moom tamit ba léegi tamit. Bon, preuve am tamit ñun ñëpp gis nañ ko. Ñu ngi si ginnaawam aussi. Ñu ngi ñaan ñëpp daal ñu jàppale ñu ci ki nga xam ne kii mooy Mbagnick. Ok.
Mu nekk xale, nekk si làmb ji, di bëre, di bëre, daanoogul. Yéen nga xamante ne yéen ay magam, dëkk ak moom tey, loo leen ko mën a ñaax rek si carrière am?
Waaw, mooy que c'est-à-dire làmb làmb la rek, da ngay làmbatu rek. Comme yaa ngi làmb di daj aussi, bul bàyyi sa yoon. Loolu rek lañ ko mun a conseil: bul bàyyi sa yoon. Yoon bi ngay dem, bu ko bàyyi mukk, parce que yaa ngi jaar si yoon boobu di am. Kon yaa ngi làmb di daj. Kon liñ koy conseillé mooy ko góorgóorlu, te lépp loo xam ne day yàq làmb, sori ko. Yoon boo xam ne tamit boo fa jaaree mënoo fa am ndam, sori ko. Ku la mun a conseillé loo xam ne yóbbu la sa kanam, bu ko jegee. Ñun loolu nag lañ koy conseillé chaque jour.
Loolu nga koy conseillé chaque jour. Leneen tamit moo war si ñëwaat rek, comme dëkk bi tey, naka ngeen ko taxawoo moom en tant que mbër? Dëkk bi, ban taxawaay lañ taxawu ci moom?
Waaw, fii moom daanaka boo waxee mbër fii, mosu fee ñàkk mbër. Te comme moo fi des, moo fi sasagum, dañ koy wax ne fu sa morom jaar, jaaral foofu, jaaral si mag yi, jox leen respect, joxe sa bopp. Boo joxee sa bopp, ñu jàppale la, mais boo joxeel sa bopp, kenn mënu laa jàppale. Mais toujours loolu lañ koy wax: joxeel sa bopp, ñu jàppale la. Te fii fulla ak fayda, ñu jàppale la. Buñ la jàppale tuuti rek, bon, mën nga ci jot profil leer. Te macha Allah, ñoo ngi ci, ñoo ngi ci, ñoo ngi ci.
Muy def bëre simple, di def bëre dóor, nekk xale, nekk ndaw, di représenté turu Mar. Ni ma la ko mën a waxee rek tey, ni ma laaj naa la sànq ban taxawaay ngeen di taxaw, mais comme bu amee combat tey, waa dëkk bi, nit ñi nan ngeen di dundee combat bi?
Waaw, bu combat taxawee moom, fii si dëkk bi dañ si taxaw rek, xam ne moomatu ko, arène ba rek la moom, mais lu ci des ñun ñoo ko moom, ñun waa dëkk bi. Bon, fu ñu ko war a préparer, dañ koy préparer aussi. Fu ñu war a dem, dañ fay dem aussi. Fépp fu ñu war a, ku war a yéeg aussi day yéeg.
Nuñ ko war a préparer si dëkk bi tamit, dañ fay jaar rek préparer ko fa.
Ndax tey am ngeen yaakaar ci avenir am ci làmb?
Waaw, bien sûr, parce que wone na ko, wone na ko, te ñun ñi nekk si ginnaawam aussi di ko conseiller tamit, am nañ ci moom yaakaar te jox nañu preuve yoo xam ne buñ ko jàppalee tuuti rek mën na dem.
Ñoo ngi lay jaajëfal.
Merci beaucoup.
Ba léegi rek ñoo ngi ak suñu benn maman, Yaa Salaan lañ koy wax. Yaa boo, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay seen tur ak seen sant.
Tey ñu fekk leen fii seen dëkk rek, seet si seen champion, ñu koy wax Calme Ndour, ñi naan ko Grand Mbagnick. Mu nekk champion, nekk xale, nekk ndaanaan, di bëre ne si làmb ji, di si wone boppam. Ma bëggoon xam rek yéen ñi nga xamante ni ni ñu koy waxee si séeréer rek, yaay màkke, maanaam tey jigéenu dëkk bi, maanaam maire yeeg jéeg yeeg, bu waree bëre, yéen ban taxawaay ngeen ciy am?
Yéene bu rafet, ñaanal ko ndax jomam ak ngoram ak yaruteem. Ngara dafa yaru, dafa am jom, dafa bëgg lu moo doon, dafa fonk cosaanam. Loolu lañ koy ñaanal, ñaanal ko jàmm, Yàlla may ko ndam, muy suñu mbégte ñun ñëpp. Loolu lañ koy ñaanal.
Mystiquement, maanaam bu waree bëre, jigéen ñi ban taxawaay lañ si taxaw? Parce que yaakaar naa ne jigéen ñi am na lu leen Yàlla may loo xamante ni tey mbër bu waree bëre, ñoom am nañ taxawaay buñ siy am.
Waaw, am na taxaw buñ ci am. Ñun dañ koy taxawaay taxawaay bu rafet, taxawaayu kilifa, taxawal suñu mbër daal, jàppale ko, jàppale ko, jàpp nuñ ko war a jàppale, jàppale ko nuñ ko war a jàppale, waaw.
Ni ma ko laajte woon sànq rek, ndax tey moom avenir am ci làmb, yéen am ngeen ci yaakaar bu baax?
Ah, am nañ ci yaakaar bu baax, te incha Allah ci kaw ci kanam, Yàlla dina ko yóbbu ci kaw ci kanam, ci kattanu Yàlla, barke waajuram.
Ban seede bu ndaw rek nga ma mën a defal rek ci moom, seede bu ndaw wala loo dund ak moom lu neex loo xamante ne nii boo ko fàttalikoo rek sa xel da ngay am kontante?
Li tax may am kontante, saa yu amaan bëre dama doon yomb taseeg moom. Moom day yore sarax. Saa yu ma ne tëll ci koñ, moom mu ne tëll ci koñ. Saa yu ma ko joxee, bu ma ko ñaanalee, man maa ko jur, sama doom la, Yàlla may ma ndam. Saa yu ma ko ñaanal, Yàlla may ma ndam. Loolu boobu moom dama am yëg-yëg bu rafet ci sama xol, yëg-yëg boo xam ne bu yëkkatee dara, bu ma yëkkat ne ma am damay bore ji, bu ma ko ñaanal rek Yàlla jàpp ñaan gi. Affaire boobu am naa ci mbégte bu baax, te Yàlla na Yàlla jëm kanam.
Ça va, fay naa la, oui.
Waaw, di wax ne rek tey dañoo seet si woon seen champion muy Grand Mbagnick, ne si làmb ji di béy waaram, nekk xale, nekk ndaw. Ñu bëggoon xam rek yéen ñi nga xamante ne yéen ay dëkkandoom, ay frère am, ay magam, ay nijaayam, ban taxawaay ngeen di am ci moom?
Voilà, ñun ñooy collectif des cadres de Mar Fafako. Dañ koy soutenir sur tous les plans. Mooy suñu champion, mooy suñu ñëpp. Donc ñu ngi essayer daal di ko jàppale sur tous les plans, si lu ñu mun.
Buy bëre, naka ngeen koy taxawoo? Maanaam bu amee combat, war a bëre, cadre yi ban taxawaay lañ ciy am?
Voilà, cadre daal bu amee combat, ñun ñoo am combat, dañuy essayer def yëpp si lu ñu suñu moyen, suñu pouvoir, fu ñu yem dañ koy si jàppale, parce que quand même mooy suñu champion, oui.
Ndax mën ngeen ma waxal rek si cadre bëre Mar, champion yi fi jot a jaar yëpp? Parce que dañ dégg ne am na yoo xamante ni dëkk yoo xamante ni ñooy choisir mbër. Mais Calme Ndour naka, lan moo leen won ne mooy mbëru dëkk bi, ak ban yëg-yëg ngeen am ci moom?
Voilà, xam nga Calme Ndour, ni nga ko waxee, mbër la, si famille mbër la bokk. Seen lignée bi, lignée maternelle, lignée mbër lañ. Donc cadre mbër daal si la juddoo. Donc mbër la mun a doon, parce que si lignée maternelle waa xamee ne mooy seen lignée maternelle, toujours ay mbër la ñuy nekk, waaw. Donc Mar aussi champion daf fi yàgg. Moom maamam sur tous les côtés ay mbër lañ. Donc bëre rek la mun a def.
Ba léegi rek ñoo ngi ak suñu benn papa. Papa, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, fay naa leen.
Da nga ñuy baal rek fàttali ñu tur bi.
Madi Faye, notable ab Mar Fafako.
Madi Faye, tey ñu fekk la nga seen dëkk Mar Fafako, seet si seen mbër, seen champion, ñu koy wax Calme Ndour. Balaa dara sax dama lay laaj cosaanu làmb si dëkk bi ak cosaanu mbër si dëkk bi ak dëkk bi niñ daan tànnee mbër.
Ah, laaj nga loo xam ne war nga koo laaj, ndax boo ñëwee affaire làmb indi la fi. Ah, li ñu xam rek la ñu mun a wax.
Xanaa am na lu ñu jot a fekke, taxu koo bari, waaye nag cosaanu làmb fii la fekk baax, Mar Fafako. Ndax amoon na jamono lépp lu bu demee ba mois de septembre, octobre, làmb rek moo fi ak xew. Jamono boobu dañ koy def par classe. Par classe, am na classe yu ndaw, am na classe yu mag, am na classe yoo xam ne ñooy mbër yi. Mbër nag du mun na bëre rek ñu tànn ko. Aliou Badou Thior, defe naa dégg ngeen woy bi fii, ñu jigéen yi woy. Aliou Badou Thior, bi ñu tollee ci momaam, mook Arfang Lang la woon. Arfang Lang mu ngi sant Baro, Aliou Badou Thior, Thior la sant. Birama Ndiaye muy Birama Ndongo ak ñeneen. Mais bi ñuy demee ba mag yi gis ne kenn war na jiitu, te ñoom ñëpp koo jiitul rek mun na représenter, waxuma dëkk mais île bi yëpp. Mais benn paa mooy jóg organiser séance bu mel nii. Ñuy toogee ba kii mu ne Aliou Badou, mu ne naam, mu ne Arfang Lang, ñëw leen ci géew gi, ñu xam kan mooy jiitu ak kan moo ci topp. Bi ñu bëree, Yàlla def Aliou daan, ñu jiital ko, teg ci Arfang, teg ci Birama. Aliou boobu nijaay la ci Kalmundoor, ci Mbagnick, nijaay la ci moom. Kon kii dafa doon bëre ci meenu ndey, te dafa doon bëre aussi ci geño, parce que ñi jur papaam ay mbër la ñu woon. Biñ ci limee ñu bari, ñu bari lañ ci kii, mag la ñu woon. Kon mag yi noonu lañ doon organiser. Kooku beesee ba jiitu nag, kenn du ko werante. Léeg-léeg mu am koo xam ne sax moo leen mun ci bëre, waaye daal du doon mbër. Waaw, loolu lañ ko doon organiser. Kon kooku ñun fekke nañ ko. Bon, mais dañuy dem a dem ba jamono dellu si, ñu gis ne loolu amatul. Ku nekk day ngembu rek ne mbër laa. Waaw, loolu moo xew léegi. Voilà, kii nag wax dëgg Yàlla, waa dëkk bi xam nañu ne dafa doon bëre. Kon bu fekkee ne def na ci pas-pas ak ni mu ko déparé, yaakaar naa ne lépp li mu soxla ci làmb dina ko am, incha Allah. Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, parce que am na ñoo xam ne am na loo xam ne wax dëgg Yàlla mënuñ koo wax ba mu jeex. Waaw, ngeen jégal ma rek, parce que nit ki boo ko bettee rek nga mun ko. Waaw, boo yegsee ne ñu le kaay wax, dafa am loo xam ne organisé woo ko, préparé woo ko, li nga ciy wax rek du bari. Waaw, ngeen jégal ma.
Waaw, ba léegi rek ñoo ngi nag ak champion bi, maanaam ndey mbili bi. Tey ñu fekk si ko dëkkam rek, fi mu cosaanoo, fi mu baaxoo. Kalma Ndour, ku ko xam, xam ko ci bëre, ku ko xam, xam ko ci yëngal, ku ko xam, xam ko ci ambiance, ku ko gis tamit jëmmam kar macha Allah, xam ne mat na mbër. Tey nag dëkkam lañ ko fekk, fi mu baaxoo, Mar Fafako. Le champion, maa ngi lay nuyu.
Waaw Boucar, maa lay fay. Waaw, di nuyu waa Sénégal ñëpp, di nuyu waa Mar Fafako yëpp. Ginnaaw ba sant Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur bu baax. Di ñaanal sama yaay, Yàlla fu mu nekk suuf oyof si kawam. Di ñaanal sama papa, Yàlla may ko wér gu yaram.
Mu delluwaat si sagom. Di ñaanal suñu waa kër ñëpp jàmm. Waaw, di ñu waa Mar Fafako ñëpp. Waaw, samay gaay yëpp, ñoom Usu, ñoom Ousmane Kadi yëpp, bàyyi ma kenn, ñoom Lamine Thior, ñoom Toko Ousmane Tolo, bàyyi ma kenn daal, waa Mar ñëpp. Waaw, ñoom Fabira sama mag la, xam nga, ak sama nijaay fi teew yëpp, xam nga, yëpp ak sama yaay fi nekk yëpp, bàyyi ma kenn. Parce que ak xale yi, gaay yëpp, ñoom Abdou Foun, ñoom Sido, gaay yëpp gis naa ni ñu taxawoo si affaire yi, xam nga, kontaan naa si ñoom bu baax a baax, xam nga rek, di leen ñaanal ñoom ñëpp jàmm, waaw.
Calme Ndour, pour ñi la xamul ba léegi, boo ñu mënoon wax si gàttal rek, kan mooy Calme Ndour?
Waaw, gis nga rek, man Calme Ndour moom mooy doomu man rek, comme fi nga ma fekk nii rek. Lii sax, xam nga rek, ni mu bett gaay yi sax, mais xam nga rek, lii xam nga bu ñu nekkoon lu ñu ñemu ma ko woon teel a yéegal gaay yi sax. Bi nga ma wooyee ñemu ma ko teel, parce que su ma ko teeloon a yéegal gaay yi mënoon na ëpp nii sax. Billaay walaay talaay, parce que su ma toogoon di wax ne kan mooy Calme Ndour tey si Mar Fafako ni ma mel fii, xam nga rek, misaal lii misaal la rek, parce que lii su ma la ko su ma suñ ko yéegaloon gaay yi comme depuis avant-hier wala démb, gaay yi affaire yi ëppoon, waroon na ëpp lii bu yàgg. Mais xam nga rek, comme ni ñu bett gaay yi, comme ni ko paa bi waxoon, lu la bett rek man la, xam nga nii la mën a demee.
Nii la mën a demee. Ban yëg-yëg nga am jamono ji nga xamante ne gis nga nga xewle, waa dëkk bi yëpp génn?
Non, instant yi sama xol dafa tooy. Billaahi wala ñemewuma sa yëngatu lu bëri. Su ma yëngatu woon rek dina am nu mu demee. Moo tax dama maîtriser sama bopp rek, ma maîtriser sama bopp, billaahi wala, parce que sama yaay daa jóg di bàkku sànq, sama xel am fu mu ma yóbbu fu sori. Barke Seex Saad Bu, billaahi walaay, su may wax fii ba suba sax, billaahi walaay, sama rongoñ day tuuru. Xam nga rek, ndax affaire bi moom dem na ba xam ne sax def ma dépassé sax, comprendre nga, billaahi walaay.
Calme Ndour ak lamb, nit ñi nee nañ ne lamb da nga ko doonu si yaay, ñii ne da nga ko doonu si baay. Loo ma mën a ñëwal si loolu?
Non, li ñu wax dëgg la, parce que boo ne Aliou Badou Thior rek ne Calme Ndour rek, loolu xam nga rek war nga xam ne kii dafa bu bëree dafa war a bëre, bu bëreewul dafa war a bëre, comprendre nga. Nga topp si ne Giran Thior, Giran Thior amul ku xamul si arène bi. Boo nee Giran Thior, ñoo ñoom Mbaye Gueye ñoo tombé, ñoom Mbaye Gueye, ñoom Père Birahim Ndiaye, ñoom gars yëpp, nga ñëw si Mame Ndour, comprendre nga. Boo waxee Mame Ndour, xam nga ne jeexal nga wax ji sax. Waxuma la ngay ak si anciens yi, ñoom Aline Badou Thior, ñoom Giran Thior sama nijaay, kooku amul ku ko xamul si arène bi, billaay walaay. Kon lamb tey sama deret la nekk. Boo demee sama wàllu papa, amul ku jaaru si bëre. Ki mu la wax ni Aliou Badou Thior def na, bëre na ba bàyyi ginnaaw, mosul laal suuf. Giran Thior def na, amul lu mu deful si arène, lu mu def si arène bi defaguma ko, te sama nijaay akan la, billaay walaay.
Sa nijaay akan la. Calme Ndour, tey am na ñu naan ne Grand Mbagnick du doon mbër parce que dafa bëri caaxaan, dafa bëri foo, day dugg si làmb des fois di foo. Si côté bëri simple bi laay wax, ñëwaguñ nag si gër arène bi, loolu loo si wax?
Non, man moom, man bu ma du juddoo ba léegi nit ñi dañuy wax si man. Waaw, te saa yu ñuy wax man si man rek, dañuy gis si man différence, comprendre que tey comme lu ñuy wax rek, mbañ doole baataa yaalum. Sama pap loolu la ma waxoon, nee na mbañ doole baataa yaalum. Nit ñëpp bu ñuy wax si man lu baax rek du ma arrangé, comprendre. Nee na sa noon boo koy gis da lay yokk doole. Nee na bu ma nangu ñëpp bëgg ma, moo tax mu ne ma del tegu del baaku ne mbañ doole baataa yaalum, waaw.
Ñu ñëw si cadre arène bi, yaa foog naa yaa ngi ci 6 combats wala 7 combats.
Instant maa ngi si 7 combats, 7 combats mo 8 combats, waaw, 8 victoire, waaw.
Sa combat bi mujj laa bëgg nga ñëwal ma sa diggante ak Pape Yékini. Ñu gis nga bëreek moom, mu andi xeex, nga andi bëre.
Non, combat bi gis nga nu mu demee rek, xam nga waaj naa ko ak samay mbokk, di sant waa Mar ñëpp nag, taxaw nañ si bu baax a baax, bàyyi ma si benn côté. Billaahi walaay, même jour combat ba su ma ñib si woon fii Mar, jour boobu suñu kër du ma mën a dugg sax, ndax mbooloo mi amul ku fa dajewul, comprendre nga. Xam nga rek, combat bi waaj nañ ko, entraîné nañ mystiquement, physiquement, xam nga comme ni ñu waajalee combat yi même waaj nañ ko combat. Mais combat bi moom ni ma ko waajalee mosuma ko waajee sama, parce que combat bi dafa nekk sama buntu làmb, comprendre, dafa nekk sama buntu boo xam ne dama man combat bi maa ko jëlal sama bopp en charge, comprendre nga. Mu nekk combat boo xam ne daf ma yóbbu foo xamante ne sama palmarès, sama la comme arène, daf ma yóbbu fu sori. Waaw, mu nekk combat bu ma fonk nag.
Mu nekk combat boobu fonk, ngeen bëri ko si jàmm ak salaam, Yàlla may la ci ndam. Fi mu toll nii, Calme Ndour, est-ce que mën nañu wax fi mu teg bëtam?
Fu ma?
Fu mu teg bëtam.
Man fi ma teg sama bët, gaa yëpp xam nañ ko. Xam nga comme mbër yi dañoo taamu saa su ne boo waxee ne jox ma kii, mu ne kooku comme yaa ko laaj na la rek, moo la ëpp kase, comprendre nga. Moo tax nag man instant yi maa ngi déglu samay staff, parce que promoteur yi ñu ngi may proposer ay mbër yu bëri, Comprendre, ñu may proposé ak ay mbër yu bëri, mais fii xam naa ne fii balaa ñuy dugg si ay génn si mois d'août bi, dañ ma jox adversaire, waaw.
Nga yaakaar ne daal di nga bëre début saison bi déwén?
Incha Allahu rabi, am naa si yaakaar bu baax, parce que ñu ngi déggante ak samay staff, déggante samay coach bu baax a baax, waaw.
Calme Ndour, est-ce que mën nañu wax diggante relation ak Yékini? Parce que ñenn ñi boo waxee ñu naan ne dañuy gis si Calme Ndour liñ amoon ci Yékini, dañ koy yaakaar ci Calme Ndour.
Waaw, maa ngi Yékini moom presque sax xam naa sax xëy na su ma ko waxee fii sax jaru ko, mais ñëpp a xam sama diggante maa ko nu mu mel si man, ñëpp a ko xam. Moom moo ma bëggal boppam. Boobu nekkuma dara si làmb, boobu nekkuma dara si làmb la wax ne xale bi bu góorgóorloo làmbu ndangaan ma bëri si poussière. Mooy xale bi bu góorgóorloo, moom lañ invité woon foofu sax, may bàkku ni sax bëreewu ma sax. Mu ne ah, booy bu njool bi fu mu dëkk? Ñu nekk Marfa. Mu ne booy bi day def dara si làmb. Comme loolu xam nga yàgg na boobu sax, boobu maa ngi bëre ay poussière, di fontu, di jàng si sixième. Comprendre, mu wax ma loolu. Kóllëre boobu nag la ma jaabee ba tey, mu nekk nit ku ma bëgg nag, bàyyi ma benn côté, billaay walaay, waaw.
Bàyyiwu la benn côté. Est-ce que tey yow yaa ngi taxawaay, yaa ngi dox si li la mën a jëmale si taxawaay bi Yékini amoon ci làmb?
Waaw, maa ngi koy def, waaw. Kenn du wax ne xale laa, mais man xale laa, comprendre nga, man xale laa, maa ngi ñu ngi may teg si yoon, comprendre nga, ñu ngi may teg si yoon boo xamante ne yoon bu jub la, boo xamante ne su ma ko tegee, su ma si tegee sa tànk, sama tànk, dinaa si dégg daali, waaw.
Seen écurie boo ñaa nekk seen poulain, seen tête de file, bëre ren, Yàlla def mu ñàkk combat am par décision ci niñ ko mën a waxee, parce que Lac dafa déposé recours, ñu jox ko ndam li. Loolu noonu, yow mi doon bi nga yow mi nekk rakam, nekk ci ginnaawam, naka ngeen dundee ko loolu noonu?
Non, affaire bi dafa nekk affaire bi moom metti sax, billaay walaay. Defetam boobu ndam la si man sax, mais daf ma metti trop, parce que boo ñaa xale la, ñaakul dara si làmb. Combat bi entraîné na ko, dox na ko physique, mystiquement, xam nga, dox na ko moralement. Xëy na Yàlla moo ko jëmalee noonu, comprendre mu nekk mbër bu gëm boppam. Waaw, mu nekk mbër boo xamante ne am na avenir si làmb ji. Man tam mu nekk koo xamante ne daf ma bëggal boppam, billaay. Man tamit ma bëggal ko sama bopp. Lu ma yéene sama bopp, loolu laa ko yéene. Yàlla xam na loolu. Mu nekk nit ku baax, di nuyu papam au passage, Père Xës, di nuyu yaayam tamit ak jabaram. Boo ñaa nit ku baax la, nit ku ñàkk ñaan. Tey su ma accès fii wala su ma demee ba nekk écurie tey, à cause de lui, parce que nekk naa këram 3 ans. Boy Niang, sama premier combat arène boobu maa ngi gàllem, sama deuxième combat boobu maa ngi si moom. Mu nekk nit ku baax, nit koo xamante ne amul maak moom, amul intermédiaire sax, billaahi walaay. Ay ni mbër yi di def ni ay kii nii, ay yére nii sax, Boy Niang day yëkkati yërëm may ma yére, ay dàllam di ma may, billaahi walaay taala. Kooku amul ay intermédiaire sama digga, comme loo xam ne war na dugg sama diggante maak moom, te ñaanu ma ko Yàlla. Man te dama koy ñaanal gudd fan ak wér rek, lépp lu Yàlla lu ma bëgg si àdduna, Yàlla defal ko ko si barke Seex na Seex Saadu.
Nit ñi neen boo waxee ñu ne séeréer yi bokkatuñ ci làmb, mënatuñ am mbër. Wax jooju, est-ce que yaa ngi ciy bàyyi xel?
Wax jooju mooy li ma la wax moom, li may wax chaque jour rek, séeréer yi dama leen a yoral bor, barke Seex Saadu, dama leen a yoral bor boo xamante ne man damay koy bokk sax chaque jour. Seen rongoñ dina fer, incha Allahu rabi, bu ma Yàlla mayee gudd fan ak wér, séeréer yi seen rongoñ dina fer si arène bi. Man maa ko wax, waaw, parce que man am naa ambition bi, am naa ñu may jàppale, te sama waa dëkk bëgg nañ ma, te sa waa dëkk bu ñu la bëggee doo tardé, waaw. Te boo nee Mar Fafa ko rek, billaahi wallahi taala, boo nee Mar Fafa ko ne làmb, mën ngaa tëj wax ji. Su dee mbër rek, mbër comme samp mbër rek, wala bëre ak kii jàppale mbër rek, boo waxee Mar Fafa ko rek kolosal, waaw.
Fi mu toll nii, naka ngay waajalee saison bi? Yaa ngi Mar Fafa ko, da ngay entraîner fii wala da nga ñëw di waajal affaire yi, di waajal bagage yi, wala da ngay dem tool, wala lan ngay def jamono ji?
Non, mooy li ma la waxoon rek. Bi ma jógee sama combat ba, mercredi laa bëree, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche, lundi damaa tàmbale waat entraînement. Instant ñëw naa sama dëkk. Bi ma jógee sama combat, ñëw naa fi bokk ak waa dëkk bi ndam li, xam nga, fee dëkk ñoom saafan dëkk, gars yi ñi ma jàppale woon yëpp, xam nga, di leen ñaanal ñoom ñëpp, lépp lu ñu def si man, xam nga, Yàlla yokk seen fan, xam nga, ñu si jàpp yëpp ak suñuy jàppul, ñu fi nekk ak ñuy nekk bitim réew yëpp. Gis naa nuñ ma taxawoo, waa Mari nekk bitim réew ak les cadres, xam nga, jàppale nañ ma bu baax. Nuyu sama grand Madi Gueye bu baax, kooku tamit nit ku baax si man, xam nga rek, maa ko rakam la woon ba Yàlla jëlee ko fi. Buuba Ndiaye, kooku moo ma yar. Xaw ma fenn Dakar, foofu laa xamoon. Boobu moo ma njëkk a yóbbu Dakar, di ko ñaanal suuf oyof si kawam. Jombo waa man ñëpp xamoon nañ ko, comprendre, nit ku baaxoon si man, di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana fi daw si. Diñ na yaayam Afa Coro, Ak waa kër yëpp, ñoom Sule ak Kumba. Di nuyu sama waa dëkk yëpp daal, waa Mar yëpp ak waa Marlooc, Marsulu, Ndangaan, Diofior ba Ndios moon daal, waa Fimela, bàyyi ma kenn. Waaw, waa Campement, ñoom Ominix, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, waaw.
Kon lan ngay tëjee rek si gàttal?
Man li may tëjee rek, xam nga, di sant ñi yëpp, waa Mari yëpp, di leen sant, di leen gërëm, xam nga, di leen ñaanal, di leen wax ne seen yaakaar du ñu mos a tas si man, incha Allah. Yaakaar bu ñu am si man du mos a tas, barke Cheikh Saad Bouh. Loolu laay ñaan chaque jour, parce que nit koo xamante ne bu jógee rek, waxuma la làmb làmb de, mais su ma jógoon tey bëre ji Marlooc tey, fii kenn du fi des. Maire yi dañuy dugg dem defi li ñu war a def. Waxuma la arène nag, ba Yàlla keroog di Yàlla dama Yàlla may ndam. Kon léegi dama leen di ñaanal ñoom ñëpp gudd fan ak wér, ak lépp lu ñu def si man bu mu def kasaara, comprendre na. Di nuyu sama mama mi as kii a sufur, dafa xaw a tawat, ku sonn si man si làmb ba Yàlla def mu am natu si tànkam, di ko ñaanal Yàlla. Su may wax si moom sama xol day fees, parce que xam naa man moom nu mu taxawee si man, comprendre nga, xam naa nu mu taxawee si man, parce que su may wax ay mbiram, xam nga rek, mu nekk nit koo xam ne daf ma bëgg, comprendre nga, mu nekk nit koo xam ne daf ma bëgg, comprendre. Moo tax munu ma sori si wax ji, comprendre nga, munu ma sori si wax ji. Ma ko lay ñaanal nag Yàlla yëkkati ko fu mu nekk.
Ñoo ngi lay jaajëfal, champion.
Waaw, Boucar, billaay walaay, sama xol dafa fees, parce que woy yi may dégg nii damay rappeler lu bari loo xamante ne man fekkewu ma ko, comprendre nga, loo xamante ne fekkewu ma ko, comprendre nga. Boo déggee lii rek war nga xam ne man dama war a bëre.
Kon mu mel ni daal lii daal sas la yéen la tamit.
Waaw, mooy li ma la wax rek, man ñii mënu ma leen a fay. Ñii, billaay walaay, mënu ma leen a fay, billaay walaay. Lii moo la wax ko, li paa bi wax rek, man mënu maa ñàkk bëre, lii dafa nekk sama deret.
Ñoo ngi lay jaajëfal, mbër.
Merci waay.
Waaw mbokk yi, gis ngeen ko rek liñ leen andiloon fii ci Mar Fafaco. Champion bi wax na ndeysaan ba xolam tooy, mu tuur xewal. Li mu wax la rek, nee na bu bëree dafa war a bëre, bu bëreewul dafa war a bëre. Loolu la ay mbokam wax, loolu la ko ay mbokam sas. Lutte TV la woon, Boucar ak ki nga xamante ne moo di Ablaye Sarr, di leen jox rendez-vous rek ba beneen yoon, incha Allah. Jaa ngeen jëf.